Mbokk yi, ñu teewlu li nga xamante ni Ousmane Sonko waxoon na ko, mu mel ni tey la ko wax ci rapport bi nga xamante ni moom moo génn. Lii Ousmane Sonko waxoon na ko il y a 10 ans, wax ka ni gars yi dañuy manipuler chiffres yi, di yóbbu dette bi foo xamante ni dette bi romb na ko. Ñu teewlu le président Ousmane Sonko.
Ne dañuy changer base de calcul ba dellu siwaat ne léegi bor bi mi ngi 48 %. Bor bi dépassé na 80 % di dem, te ratio UEMOA 70 % la. Loolu lépp ñu war koo fay, waaye su doon xaalis boobu dañ koo jëmale fu baax, waaye jëmaluñ ko su dul dépense puukare. Kon loolu buñ ko mayaatee mu toogaat gën a enfoncer Sénégal ci direction boobu nga xam ne baaxut. 2024 kuñ fi munti fal, boo doonoon ab wàllu wala ab yonent sax, boo moytul di nga suux ak système bi wala sa mandat bi yépp fay ay incendie nga fi nekkee.
Lii nag le président Ousmane Sonko mi ngi ko waxoon en 2018 bi nga xamante ni mi ngi doon waajal élection présidentielle 2019. Ci la waxoon ne képp koo xamante ni da nga yor réew mi en 2024 ci situation yi ko Macky Sall di bàyyi, boo moyul sax di nga suux ak système bi.